Xibaar sa xam-xam màcc ci wàllum koom. Beneen intervenant bi pour professeur Mounir Ndiaye la war a doon, waaye jotagunu ko. Kon monsieur Diaw, ñu dem ak yow. Fi mu ne nii, nguur gi dafa yokk li nga xamante ni mu di impôt yi, tax sax ba yenn commerçant yi di tiit ne boo moytuwul dana répercuté wu ci yenn produits yi fii ci Sénégal. Est-ce que yaakaar nga ne seen inquiétude boobu lu xel mën a nangu la?
Bon, xam nga, boo jëlee wàllu impôt, maa ngi lay nuyu d'abord, di vraiment rafetlu aussi invitation bi. Boo xoolee wàllu impôt, dafa nekk problème, disons, mondial, maanaam Sénégal rek nekkul moom la jànkonte rek ci côté nooy maanaam da nooy defee de telle sorte que nit ñi war a fay impôt. Nekkul ne Sénégal, pays yu boo xoolee pays yëpp la concerné, même ñi nga xamante ni tey ñooñu gën a taxaw ci wàllu économie. Donc boo xoolee état bi ren, dafa budget 2020 bi dafa am lu ñu tuddee stratégie recette à moyen terme, maanaam lu ñu mën a def de telle sorte que danañ dajale gafaka réew mi, nu ñu si mën a dugalee xaalis jaarale ko si impôts yi, mais nag li nga xamante ni du sori, du si moyen terme, maanaam benn diggante waxtu boo xamante si lañ koy defee.
Maanaam daal ci période bu déterminée.
Période boo xamante ni moyenne quoi, exactement. Et je pense que tey, est-ce que question bi ñuy laaj mooy est-ce que état bi réellement dafa déclarer que ne dañuy yokk impôt bi? Man je pense que day nekk benn, dafa nekk loo xam benn réajustement boo xamante ni ñi nga xamante ni dañ daan jël di importer, mooy important, parce que boo xoolee état bi aussi de lu muy dundee si wàllu koppar, si taxes yi ñu appliqué la par exemple aux importations, maanaam ñuy dugal ay marchandises si réew mi. Marchandise, xam nga ne du duggee noonu. Bu duggee, il faut ñu am benn taux bi ñu koy appliqué. Te loolu, je pense que tey état bi am na ñoo xamante ni dañuy dugal di importer, et je pense que déclaration yi ñu def, mën naa wax ne man déclaré naa, gagné naa bénéfice par exemple 5 millions, alors que ma dem déclarer par exemple 2 millions. Xam nga loolu aussi, su boobaa impôt bu ñu lay appliqué du bokk. Maanaam li nga déclaré ak li nga réalisé, loolu dafa am différence. Je pense que
Loolu dañ koy faral di gis.
Loolu day am, loolu day faral, parce que souvent aussi am na ñoo xam day mauvaise intention, da ngay déclarer li ngay réaliser ak li ngay déclarer, ça fait deux. Donc de telle sorte que day nekk benn manque à gagner. Je pense que état bi tey, li nga xamante ni moom lañ tuddee PCF, le prélèvement de conformité fiscale, lépp li nga déclarer, li nga liggéey nga déclarer ko, de telle sorte que état bi aussi moo nu xool ban taux lay appliquer. Aussi bu ñu jëlee taux bi nga xamante ni moom lañ jàpp ne dañ ko war a yokk si 17 %, 20 %, loolu nekkul Sénégal rek la soxal, dafa soxal maanaam réew yi nga xamante ni ñoom ñoo bokk si UEMOA, mooy juróom-ñetti réew yi. Te aussi dañu am lu ñu tuddee critère de convergence, nekkoon na coow yëpp si maanaam si wàllu monnaie bi. Si biir critère de convergence yooyu, juróom la si, mais bi si am solo, am bu si am solo mooy lu ñu tuddee taux de pression fiscale, maanaam benn taux bu ne xayma boo xamante ni dañ koy appliquer si par rapport ak montant base fiscale bi. Et je pense que tey Sénégal dafa jàpp ne moom objectif la. Donc xam nga objectif bokkut loo xamante ni danaan tey léeg-léeg laa koy def. Objectif boobu noonu si benn période la, maanaam 2020 la ba 2023. Donc 17 % ba 20 %. Am na pays yoo xamante ni ñu ngi si 19 %. Je pense que Sénégal, le fait que mu appliqué aussi, dafa nekk day suivre rek li nga xamante ni moom lay naataangoom aussi pays UEMOA def. Te beneen bi si am mooy am na ñoo xamante ni tey secteur informel bi dañu maanaam bëri na, te ñoo yor réew mi, ñoo yor si wàllu koom-koom bi, te ñi siy fay impôt dafa néew. Et je pense que tey nekk na benn manque à gagner boo xamante ni état bi tey war na xool yan matukaay la war a jël ñi nga xamante ni du ñu fay impôt, état bi pousser leen, état bi xool nu mu leen di convaincre pour ñu fay impôt. Am na nag ay mesures yu bëri mën nañ ko jaarale si application pénalité, maanaam ñu teg la si yoon. Te man gisuma loolu aussi, nekkul ne dañ koy appliquer nit ñi fay impôt. Li gën a am solo mooy éducation fiscale, maanaam nan lañ mën a naxante waxtaan. Am ñoo xamante ba ñu ñoo fay impôt, mais dañu xamul maanaam ban yoon lañ mën a jaar pour fay ko. Et je pense que tey état bi war na xool nan la mën a yombalee mbir yi si wàllu géolocalisation, si wàllu digital. Tey ñu ngi rafetlu aussi maanaam lu jëm si e-taxe. État bi tey def na yenn mesures, mais mu gën a yokk, maanaam mu gën a yokk mesures yi nga xam ne dana permettre tey population bi ak ñi nga xamante ñooy exercer ay activités commerciales ñu mën a fay seen impôt sans ñu bañ ci sonn wala aussi sans mu leen di jural maanaam yenn
Yenn xat-xat yi. D'accord, Abdou Diaw, te ligne bi dinaa dellu siwaat ak yow. Professeur Mounir Ndiaye dab nañu. Professeur, nu ngi lay gannaaw ba nu la nuyoo ba noppi, yow économiste nga, di tamit enseignant chercheur. Kii di Abdou Diaw mu ngi koy wax sànq, entreprise yeeg yi nga xamante ni du ñu fay lempo, loolu moom nga yaakaar ne seen problème de dana neex a lijjanti.
Waaw, xam nga, d'abord tey la àjjuma, xam naa dañ ci broxolaale jaamu Yàlla tuuti, ndaxte réew mi il faut que ñu waxante dëgg. Parce que man am naa xaalis, ni ma am naa xaalis pour ma lekk ko wala mën ko jëfandikoo, il faut que sécurité am, il faut que ay tali am, il faut que samay doom mën a jàngi. Réew moo xamante ne bii nit ñi fayuñu impôt, nguur gi mënul dara. Il faut que réew moom aussi ñu xalaataat nan la ñuy def ba ñu war a fay impôt di ko fay. Parce que loolu mooy raisonnement bi. Il faut mu am conscience fiscale ci réew mi, nit ñi xam impôt lan lay jëriñ.
Ak suñu sécurité nan la dépendre ci impôt.
Loolu ndax yaakaaroon ne war na ci am benn communication bu rëy, nit ñi xam impôt njëriñam lan la?
Voilà, parce que plan Sénégal émergent bokkoon na ci ñaa ñi doon critiquer naan changement de mentalité da ci waroon am budget ci biir ci plan Sénégal émergent. Il fallait que président Macky Sall, plan Sénégal, mu am ay milliards yu mu dépensé dem ci biir nit ñi, wax leen lan mooy émergence, lan mooy développement, lan mooy tax nit ñi mën a dund en collectivité, ku ne li nga war a joxe nga joxe ko. Parce que yor sama camion muy tuur ay xeer, di def lu ne, di polluer ba pare du ma fay impôt, loolu sax àq la ci nit ñi, te loolu day delluwaat ci diine. Donc il faut que nit ñi aussi ñu waxante dëgg ba ñu war a fay impôt am fay ko. Sénégal li fi am moom mooy secteur informel bi, 60 % économie bi daanaka ñoom la. Boo xoolee 407 000 entreprises nekk biir Sénégal, boo xoolee 60 % yi ay entreprises yoo xam ne activité informelle la ñuy doon, wala 90 % yi sax. Te loolu te ñooñu ni ñuy fay impôt doyul. Donc état bi ni muy def moom mooy ku déclarer sa activité rek bëgg ko formaliser rek, da lay teg impôt boo xam ne la ñeneen ñi waroon a fay sax, yow lañ koy teg pour nga fay ko. Donc loolu moo tax ba fiscalité bi di diis ci ñenn ñi ba pare ñenn ñi duñ fay. Loolu nguur gi bu ko réglé rek, jërul mu yokk ay taux. Bu réglé ñi war a ñiy def fraude fiscale ak ñi def évasion fiscale, mu lijjanti seen affaire rek, dina maximiser ak budget, parce que
Mais am na ay entreprise, sauf que am na ay, professeur, sauf que am na ay entreprise yoo nga xamante ni daal dañu jàpp ne impôts yi bokk na ci li leen di gën a suuxal.
Waaw, moom laay wax nii, dama ne entreprise yi nguur gi gis ñu mën a fay impôt, ñooñu lay jël impôt bi sëf leen ko. Te loolu day tax ñooñu, boo xoolee Sénégal, 100 bëriwu liggéey kay entreprise yoo gis ñu judd tey, balaa 2 at 80 dañuy génn àdduna, dañuy yàqu, dañuy disparaître, dañuy faillite. Kon am na argument yi ñuy joxe à chaque fois, dañ naan impôt ci la bokk. Donc impôt bi ñi koy fay mooy ñu nu gis. Xam nga tey jii yow sa salaire dañuy def retenue à la source, parce que état bi xam na sa revenu ñaata la, mën na ko impôt. Mais ñi nga xam ne dañuy tricher ci ay chiffre d'affaires, di tricher ci li ñuy def, di tricher seen activité, di def évasion fiscale, wundu ko, yéene ko, bëgg koo def, ñooñu nguur gi mënu la mënu, xëy na dina jafe pour mu tere leen ko, mais war na ci mën a def alalam, def ci dooleem pour que 15 000 milliards yi nga xam ne mooy PIB wu Sénégal, bu ñu ci appliqué 20 % de PIB d'impôt, au moins ñu mën a atteindre sax 2 3 000 milliards yi nga xamante ni moom mooy minimum bi. Je pense que loolu nguur gi bu ci liggéeyee woon, def ci dooleem, dina am assiette fiscale boo xam ne dina yokkul. Deuxièmement moom mooy que ne rek dépense fiscale yi aussi il faut ñu waxaat ko, moom mooy li nga xam ne nguur gi da koy dimbalee ñi nga xam ne dañoo bëgg a ñëw investir ci réew mi ak entreprise yi nga xam ne dañoo nekk en difficulté. Dañ ko jaarale yoon. Buñ ko gënee jaarale yoon ba ñu ci war a jot jot ci, dina dem ba nga xam ne entreprise yi nga xam ne dañoo informel sax dinañ dem bay formaliser wu, parce que dinañ xam ne bu fekkente ne bii am nañ ay koom-koom bu baax, dinañ fay impôt, waaye bu ñu demoon ba nekk en difficulté, état bi dina ñëw jàppale leen.
D'accord, professeur, nu ngi lay gërëm, Mounir Ndiaye, gannaaw yaa ngi ci yoonu juma. Abdou Diaw, nga dolli ci tuuti rek ñu tëj waxtaan wi.
Waaw, xam naa moom aussi peut-être du ma raw, maa ngi si yoon wi. Maanaam aussi am na lu am solo. Gis nga ñàkk a fay fiscalité, man je pense que ñàkk xam mi ngi si. Parce que tey lu ñu tuddee marché public, état bi tey pour nga mën a bokk ci marché public, maanaam nga mën a souscrire au marché yi nga xamante ni moom lay état bi lancé, lu si mel ni wàllu travaux, lu si mel ni wàllu fourniture, wala lu si mel ni pays prestation intellectuelle, fépp foo jaar am na luñ benn papier bu si am solo boo xamante ni dañ la koy laaj, mooy lu ñu tuddee quitus fiscal. Et quitus fiscal bu xam nga kan moo la koy jox? Waa service impôt wala très ñoom ñoo lay jox quitus bi nga xamante ni tey moo lay permettre tey état bi nga mun a souscrire seen marché bi. Et je pense que tey ñoom nga nekk secteur informel, boo bëggee gagner ci marché état bi tey dañ la koy exiger. Et je tey seen intérêt la tey ñoom ñu dem ñi nga xamante ni jëf fiscal. Beneen bi mooy dépense fiscale yi. Et je pense sama naataango wax na ko, mooy Muniru, dépense fiscale yi, je pense que tey état bi war na taxaw saytu ko, xool, def benn évaluation ne dépense fiscale yi ñaata la coûté état bi, parce que dépense fiscale aussi benn maanaam ay coût la, ay dépense yoo xamante ni état bi da koy ay faveur yu muy jox yenn entreprise. War na tey xool, arrêté, saytu, xool lan la ñuy jural, ban avantage la ñu indil et ndax dañ ko war a xoolaat. Et je pense que tey moo si gën am solo moo ñu repenser effectivement politique exonération fiscale bi nga xam moom la état bi accordé. Et je pense que bu ñu ko defee, beneen bi mooy ñu yokk maanaam ñi nga xamante ni dañoo bañ a fay impôt te daf leen a neex. Tey ñu ngi ni ñu ngi nekk salarié, tey mënoo jaar état bi fenn parce que dañ tuddee retenue à la source. Tey boo xoolee sa bulletin de salaire, am na lu ñu tuddee IRE, impôt sur les revenus. Et je pense que tey loolu état bi bu bëggee nit ñi fay impôt dana ko def si mu jaaree ko tey si wàllu administration bi, mu jaarale ko tey si wàllu xarale yu bees yi. Tey digitalisation bi nekk na benn opportunité boo xamante ni état bi war na
Buñ ci jaaree daañu trouver solution.
Exactement. Tey mën nga toog fi ngay fay def sa déclaration, fay ko, exécuter ko ba comptable bi ba toute la chaîne de valeur bi yëpp, tey doo déplacé wu. Et je pense que tey état bi war na gën a miser si loolu. Et si beneen point bi nga xam moom la mooy li ñu tuddee affaire wàllu pédagogique, maanaam naxante, waxtaan.
Parce que loo gisee waxtaan la, xool yan ne serait-ce même dem si école yi, dugal fi ay flyers wala dugal fi ay brochures yoo xamante ni danañ commencer instituer loolu si xelu élèves yi, maanaam ban njariñ la am si fiscalité. Tali bi ñuy jaar tey si état bi, ressource bi, première source de financement mooy wàllu recette. Li si jógee si wàllu douane, li si jógee si wàllu impôt. Beneen bi mooy yi nga xamante ni moom lay état bi di lancer si wàllu marché, si wàllu obligation, ay emprunt obligataire. Et je pense que tey fiscal nekk na loo xamante sax man dama jàpp ne dañ ko war a dugal say sax lu ñu tuddee woon ISS, maanaam institution civique, parce que bokk na si loo xamante ni tey si lay état bi mën a sukkandiku pour mën a réaliser yenn projets yi.
Pour am
Je pense am na solo, exact, pour am xaalis. Et am na solo nit ñi tel que xam du xale yi jéem ko màggaale aussi, de telle sorte que tey bu ñu demee ba si dañ xam ne tey man war naa fay impôt. Nekk na benn devoir boo xamante ni dama ko exécuter par rapport ak sama état.
Sama état. Jërëjëf, jërëjëf Abdou Diaw, di journaliste, di économiste. Gërëm it professeur Mounir Ndiaye, économiste, naka noonu it enseignant chercheur. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, yéen mbokk yi, ci teewlu bi. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaar yi. Dafa pàttali ci li ci gënoon a fës: ab soxna bu toll ci 36 at moom la ñu kidnappé démb ca Kër Mbay Fall, fekk mu doon dem marché Thiaroye. Ña ko def nag am fit ba dee woo jëkkër ja, daal di ko wax. Kumbakan ñetti bant la ko Yàlla sedd. Tey ji njabootam ne njàqare la ñu amee, tey sàkku ci autorités yi rek ñu jàppale leen, dimbale leen. Gendarmerie ba dak daal dina ci ubbi ab enquête. Syndicat bi jaboote ñiy yëngu ci wàllum paj, doxub ñaxtu la ñu xëyee tey. Bokk na ci li ñuy sàkku ñu dugal leen ci fonction publique, te tamit fexe ba NDSS am système bi di LMD. Cheikh Seck mi yore seen kaddu ne li leen autorités yi def daal metti na ko ba ci kanamu Yàlla, gannaaw ba ñu leen tere egg fa ñu bëggoon a egg bu dip makkaanu ministère de la Santé. Ñaxtu yi nga xamante ni yëkkati nañu ko nag, directeur des ressources humaines bu ministère ba àdduna ci, dégg ngeen ko ci biir xibaar yi. Beneen ab doxub ñaxtu ni ki tey ji ci ngoon lay doon fii ci Ndakaaru, diggante place de l'Obélisque jàpp RTS. Askanub Dande Mayo ñoom ñoo ko woote. Ñu ne ruq ga seen dëkk ruqee daal ba tax dem fa jafe moo leen métti. Bokk na ci lu ñu bëgg ñu dimbale leen ci wàllum infrastructure ak it lijjanti ñàkkum xëyu ndaw ña foofule ca Dande Mayo. Barthélémy Ngom moo newoon ci kaddu gi, Aliou Ba ci machine yi. Mbokk, ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen.